Ok, jërëjëf sëñ Youssou, mu indi leeral yu am solo. Xam naa dinañ ci dellusiwaat sax ci mujj gi, ndax tudd na xéewal yi, tudd teraange yi, tudd bernde yi nga xamante ni sëriñ bi moom moo ci tàmbalil boppam di ci jëf ci bis bi. Donc yëpp itam wuyu ko fekk ko ci muy loo xamante ni lu am solo la. Sëñ Ahmadou, dégg nañ sëñ Youssou ak sëñ Moustapha, kenn ku ne ci ñoom baatu teewlu tudd nga ko ay yoon, baatu fonkel tudd nga ko ay yoon. Mu mel ni kon lii ñu sëñ bi woo muy xasida yi dafay lu tedd di lu màgg loo xamante ni laaj na nag melokaan ci ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci bis bi ak fonkeel gi ngir njariñ yi nga xamante ni kenn mënu koo lim yiñ ci mën a jëlee te sëriñ bi yéene ñu ko ba waral mu digal ñu bis bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Sëñ Lamine, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di siyaar bu baax itam sama kilifa yi ma bokkal jataay bi di Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ak sëriñ Saalihu Mbakke mu baax mi ak sëriñ Yuusu mi nga xam ne mooy jëwriñi Xisbu Tarqiya. Di am mbégte bu baax itam ci bokk ci jataay bi, di ci sant bu baax itam sëriñ Xamsatu mi nga xam ne moo na ci boole, tey ñaan Yàlla nangul ko liggéey bi. Liggéey bii ko Cheikh Mouhamadul Muntaqa di liggéeyloo itam mu am ci ndam lu kawe njortul sëriñ bi ko doon liggéeyloo ci daraje sëriñ bi. Li nu sëriñ bi woo nag ñaari tawféex da ca daje, te mooy danoo woo ci jàng xasida, te jàng xasida tawféex la ju kawe ci ab murit, waaye mu jox ñu ci ndigal itam. Gis naa ne loolu it lu ci mat a bàyyi xel la, ndigalul Sëriñ Muntaxa lim ci joxe. Ku ne xam na ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ni sëriñ bu mag bi ku masaa ñëw ci moom boo yoree weneen wérd dala ci joxaat ndigal ne la ñu defal la ci ba nga mën cee jariñu. Kon ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi ci tudd Yàlla gu mën a doon rek daa bokkut ak lenn ci diisaay ba ak nongu ga ca ne ak jeexit ji nga xam ne moom la làmboo. Kon Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, mi nga xam ne moo fi toog toogaayu sëriñ bi te di jëmm joo xam ni jamono ji moom rek da nga naan moom rek moo fi mënoon a ne. Sëñ Tuubaa jamono ju ne ku ko teewal rek da nga jàpp ne kii rek moo fi waroon a teew ci jamono ji. Isrif bi jaahil muntaqa lil umma igathatan takfil ada wal gumma. Loolu muntaqa jooje sëñ bi wax mu nekk xettal ci mboolem xeet wépp. Taxawaay bii mu taxaw ci jamono ji nga xam ne jamono yu tiis la ci àdduna sépp ak ci mbindeef yépp, jëmmal na waxi Sëñ Tuubaa jooje: wasrif bi jaahil muntaqa lil umma igathatan takfil ada wal xumma laysa li ummati nabi siwaaka yaa jaa'ilan hawaaya fi hawaaka. Lim nu woo nag mooy jàng xasida. Jàng xasida nag ku ne xam ne xasida tudd Yàlla la. Kitaabati dikrun wa shukrun wa shadaat la sëñ bi wax, man tudd Yàlla la. Ndax xasida li ci ne mooy julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg sunu borom tabaraka wa taala ak ñaan ak istigfaar muy jégglu sunu borom tabaraka wa taala ak sant Yàlla nag ci may yi nga xam ne moom la ko sunu borom defal mu di ko ca sant. Loolu yi bu àndee mooy xasida. Loolu nag tudd Yàlla la, rawatina nag mu jaar ci xolub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne wajaal fuyóoda kalkali muniira quluuba xisbika, nga xam ne Sëriñ Tuubaa xolom boobu la ca jaar daa wuute ak lu jaar feneen. Ku ne xam na ne tudd Yàlla yi li koy wuutale mooy jëmm yi mu jaar. Sëriñ Tuubaa nag nga xam ne jëmmam di xol boo xam ne dafa jokkoo di lenn ak xolub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ala alladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin yaa najiya man wasal ila ilahillahi qad wasaltu wa an rasulillahi man fasaltu. Li bàyyi ko ci moom mooy li bàyyi ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon Tudd Yàlla gu mel noonu te sëñ bi yàgg nañoo digal, maa lii sëñ Muntaxa joxe muy ndigal li muy daje ci bërëb tudd fa Yàlla, loolu sëñ bi yàgg nañu ko jox ndigal loolu. Sëñ bi wax noonu ne wa laazimi dikra bila israari. Wax na feneen itam ne duumu ala dikri rabbin la sharika lahu bi ma bihi adhaba al ahzana idhaba. Wax na ne na ngeen sax ci tudd Yàlla subhanahu wa taala, ndax mooy yóbbu njàqare yi, moo ko fi jëlee. Wax na nu itam ne saw làmmiñ yow murid bi na nga fexe ba na tooy waxtu wu ne ci di tudd Yàlla. Wattin lisaanaka ala al adkaari wa xaytuma kullimta bil fuduli fa mil li dikri rabbika al jalili. Te loolu waxtu yëpp la wax, na nga koy def guddi yi ak bëccëg yi. Fadum ala sahari fil adkaari, guddi yi na nga koy dundal ci tudd Yàlla. Kun maa laa ilaha illa allahu, salaatu ala nabi loolu la ci wax. Lahu wa li rusli salaamayil karim rum taxwi xayran ajruhu laysa yarim. Daa wax sax moom sëñ bi ne tudd Yàlla nu nekk seen ñam wi gën a neex yéen murid yi. Xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki. Ndax dara wax ne jëmm ji li koy dundal mooy lekk yi, waaye ruux gi ak xolub murid bi la koy dundal mooy tudd Yàlla. Waalam bi anna dikra quutul qalbi. Waaw, moo tax mu daa wax ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru. Waaw, te Yàlla jox ko nag ci tudd Yàlla loo xam ni mosu ko cee jox mbindeef. Ya li mu wax ne suñu borom defal na ko ci tudd Yàlla, ndax moom doo wax ne moom tudd Yàlla mooy ki koy sàmm. Bu doon magasin bu ñu tëj, ka yor ceebi ja mooy Sëñ Tuubaa. Mooy li wax ne laa yaxtafi ala al baraaya kaw ni xaasina dikrillaahi nuuril kaw ni. Waaw, moo tax danaa wax sax ne danaa ci tabax tabax boo xam ni maanaam binaa dikri, ni mu ko waxee ci nuuru daari ni, waaw, sharatu baaniyan binaa dikri, maanaam tabaxub tudd Yàlla boo xam ni njëndi lay doon loo xam ne dara du ko féete kaw. Loolee nag sharatu baaniyan binaa dikri wajal mukuthi laka xayra shukri. Wax na ne sax jëmmi tudd Yàlla ci moom moo koy sàmm ci kaw suuf, moom Sëñ Tuubaa. Wabni liyal xisna alxasina xaafidan addikra bi muftakiran aw laafida li qaad rabbillahu dikran lam yura. Moo tax mu am ci tudd Yàlla loo xam ni monsieur a gis ku ko ci am. Tudd Yàlla nag yu bari la, waaye nag xasaayidi Sëñ Tuubaa yii nii ku ne xam na ne dafa làmboo yeneeni mbir yu baree baree bari, te mooy dafa bàyyi ko ci biir alquranul karim. Wax na ne atat fi imtidaaxil Mustafa ayu rabbihi bihi llahu asra lil ula wa huwa yacruju xaliqun bi an yusna alayhi bi dikrihi fa amdaaxuhu min ayi mawlaahu tuxraju. Maanaam ci alquran la ko génnee. Moo tax mu wuuteeg maanaam nga ciy tudde Yàlla di ko jàng day wuuteeg nga di ko defee ci leneen. Te itam daray caaxaan ak neen akub safaan da koo jegewut moom mbindum Sëñ Tuubaa mi. Lam yanxu xattiya fudulun aw kadib wali kitaabati ridaa u yan jasib. Maanaam li mu wax ne moom xam nga waykat yu njëkk yi sax bu ñu masaa di way dañ ci boole li ñuy wax xësal. Yooyu yëpp nag dafa wax ne man sellal naa tagg yu may tagg Rasulullahi ak lii may déyaaleeg suñu borom, sellal naa ko wëlis di ci dugal li ñuy wax xësal. Xayyabtu anzamiya ani taxazuli bi dimanin li matxi xayri mursali. Ba tey li ci gën a yéeme mooy Sëñ Tuubaa wax na ne mbooleem xasidaam yi lu bàyyi ko la ca allawxul mahfuus. Maanaam tudd Yàlla goo xam ni gu kawe la, gu rëy, gu diis, goo xam ni ca lawxul mahfuus la bàyyi ko. Li mu wax ne kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiha nabihun yaqilu. Lawxul mahfuus sëñ bi da caa am cër boo xam ni da wax ne aktubu naqilan min allawxil xafiz maanaaya. Daa njëkk a wax ne baat bi rek moo bàyyi ko ci lawxul mahfuus, léeg-léeg ba mu yàgg mu ne maanaa mi ak baat bi yëpp ci lawxul mahfuus lay bàyyi ko. Waaw, te loolu àgg na ci wax ne maanaam mi ngi muslu ci Yàlla ci sikk sàkk ci dara. Àgg na sax ci wax ne xalima gi may binde xalima ak suñu borom la tabaraka wa taala. Yanqaadu lil ilmu min allawxi alqalam qalamuhu alqalam qalamuhu wa ma naxat anhu zulam. Maanaam jëmmi mbind mi day mbindum leer moo xam ne leeru Yàlla goo xam ni leer goo xam ni suñu borom rek moo xam dayo ba. Ñu wax ne wajal tawaalifi anwaaran te nuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Kon xam na ne Du nu la neexa rek doxe ci. Am na noo xam ne boo ko ci doxee mën ngaa jariñu, waaye am na noo xam ne boo ko ci doxee dégg nga mën ngaa yàqule. La ca jiitu mooy sëriñ bi wax na teggin yi nga xam ne moom la ñuy jànge, moom la ñuy tudde Yàlla. Loolu sëriñ bi wax nañu ko, teggin yooyee nag képp ku jàng xasida moom nga ci war a àndale. Rawatina bis bi nga xam ne moom la ñu sëñ bi Muntaxa woo, jëmmi ñëw ci bis bi rek dafa am ay teggin. Teggin ya ca jiitu mooy nga am yéene ju rafet, ndax yéene ci la pay ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Boo jëlee sa paas rek ñëw nekk fii wër ba kii te yéene woo dara fi ne doo am dara fi ne. Yéene mooy ruuxuk jëf, loolu la Sëñ Tuubaa daa wax. Kon la jiitu mooy ki nga xam ne am na yéene ñëw fii def ndigalul sëriñ bi, li jiitu mooy mu yéenee def ndigalul sëriñ bi ci jàng xasida te Yàlla rek a tax, jërul mu ci fas leneen nag, na ko def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak maanaam lu ñu ci sëñ bi fasloo rek, xaw ma lu ci sëñ bi fasloo, waaye lu ñu ci fasloo rek nu faslo ci loolee bu soobee Yàlla. Bu loolu weesoo, bu ñëwee ci dëkk bi itam yitteem di jàng xasida rek, ndax loolu rek lanu fi sëñ bi def loo ci bis boobu. Jërul siyaare ci bërëb, jërul dugg fenn, jërul xool fenn, duggal toogal fa nga njëkk a jot rek nga yor sa xasida, xasida gu jeex nga jàng keneen. Jëmmi jàng nag xasida am nay teggin, te mooy la sëñ bi wax ca Masaalik, wax ne wa udda min aadaabi dikri dhakiri julusu abdin fi makaanin tahiri mustaqbil al qiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayyiba raihatin id la taxlu majalisu dikri ida ma tajlu anil malaikati bi istimaa'i. Mooy bërëb bi ngay toog na laab, yow sa bopp na nga laab, toog ci bërëb bu laab, te itam toog jublu penku te bañ koo booleeg dara, bañ koo dog. Ndax sëñ bi wérdam wirdul maaxuus rek da wax ne di ko def di booleeg yeneen, loolu sowu ëdëb la maxallaahi. Xasida itam foofu lay dugg, di jàng xasida di ko booleeg leneen ak di ko dog ak di ci dugal yeneen i baat. Loolu dinañ ci nettali yoo xam ne sëñ Cheikh Sarr dañ ko nettali ci sëñ Masamba, jataay yooyu nga xam ne sëñ bi da ko daa jàngalu xasida. Masoon na leen wax ne sama xasida yi buñ koy jàng bu leen ci boole lu ci bokkul, ku ko ci bayiwul de, ku ci bayiwul di ci bërxali baat, malayka yi dañ la jël bërxal ci sawara. Loolu nag wax ju rëy rëy la. Kon jëruta boole dara lu may li nga mën a jàng, te itam nga boole kook sol yére yu set yu laab ànd xet gu neex. Ndax sëñ bi da wax ne bërëb yu mel noonu malayka yi dañ fay ne, te malayka yi xet gu naqari da leen di xatal, te ngir ñu gën laa mën a jege faaw nga amee xet gu neex. Mi ngoog. Te itam bu ci rax dugg, mooy li mu wax ne wa udda ixlaas al fata bi tasfiya adkaar yi min kulli shawbin, bu ko dara rax, bu ko dara rax. Loolu yi mënees na ko misaal mu leer, xam naa foofu lay daanale. Te mooy kii xéewlu jëmm ji, xam nga wax nañ léegi ne xasida, waalam bi anna dikra quutul qalbi, maanaam xasida mooy dundub xol. Jëmm ji lekk yi nga xam ne ñooy dundal jëmm ji fi ne, bala nga cee xéewlu da ngay raxas sa loxo. Boo ko deful lekk gi mën na laa bañ a lor, waaye microbe bi taq sa loxo bi boo ko lekkaalee moo lay lor. Xasida noonu la demee, daa ànd ak laab la laaj, ak sell ak set la laaj. Lu ko mooy la lay lor du jóge ci xasida gi, waaye sa ñàkk laab googee ak sa ñàkk sell googe moom ci la lor jëy tàbbi ko. Ku ne xam ne booy xewlu itam daa aji nga wax bismillah. Sëñ mag bi daa wax ne kii xewlu te waxul bismillah kookee seytaane lay bokkal. Mooy yéene ji nag laay ne moom la taxawale. Yéene ji mooy nga def ko te Yàlla kese tax, bul ci fasa leneen, rawatina mbirum àdduna. Defal li ngay jàng ni na Yàlla rek tax, ak wut ci ngërëmul suñu borom, ak ci dàkk ci bëggu Sëñ Tuubaa ak ngërëmul Sëñ Tuubaa nga sàkk ko ci. Waaye itam la nga ca mën a jël rek nga jël ko. Kenn ku ne la ko doy, ndab yi bokkuñu. Anzala mina samaa'i maa'an fa saala tawdiyatun bi qadriha. Cheikh Saliou Mbacké mu baax mi lam mën a jàng, sama classe gi nga xam ne yu néew doole mënuñu ko jàng, yow nga xam la ca doy nga yem ca, ndax lekk yi àdduna itam boo jëlee lu ëpp gis nga nem lay def. Mbir mi noonu la demee. Kenn ku ne itam am na lu gën a dëppoog sa bëgg ak foo gën a jëmee. Ñii jaalibatu lañ gën a jëme, ñii nooru daare ne, ñee jaawartu, ñee ñeneen, waaye kenn ku ne fa nga gën a jëme rek nga jëm foofu. Mi ngoog. Bu ko defee kon yooyu benn mun ci ñàkk, ak toog jublu penku, toog ci bërëb bu laab, bañ a boole wax, te itam am ci yéene yi defarug àdduna ak alaxira.
Bu ko dee teggin itam ñu bañ ko neenal, ndax ni ma ko waxee rek, jëmmi teggin Sëñ Tuubaa dafa wax ne mooy buntu lépp. Wa adamul adabi qaidun ila bu'din min allahi alqaribi di ila. Maanaam ñàkk a dox ay teggin dalay soril suñ borom, li nga doon wuti doo ko am. Yal na Yàlla musal ci lu mel noonu. Teggin mooy may Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na diine boo ko xaaju ñetti xaaj, ñaari xaaj yi teggin la. Teggin mooy ruuxuk ak murit. Ak murit bu ca teggin génnee dara génnatu ci, dara dara desatu ca. Murit guddee lay doon goo xam ni dara ci dund nekkatu ci. Te teggin Sëñ Tuubaa daa war a feeñ ci wax, war a feeñ ci jëf, war a feeñ ci sa xaal. Kon loolu yi nan ko doxe te ñaan Yàlla nu àgg ci ak jàmm te Yàlla nangu lépp ci daraja sëriñ bi. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa.